Lay seetaan samedi. Samay mag ñi ay tiijaan lanu, sama mag bi topp sama taawu baay murit la, samay mag yu jigéen waa kër Serigne Touba ñoo leen takk ñu sëyi fa. Dem mu ni ma mbaa xam nga ni responsabilité tarixa yëpp doon benn ci sa loxo la tege. Tegewul ci benn loxo. Ma kenn ku ñëw rek na nga ko jox cëram. Ah Wallaay wallaay, amiin yaa rabbi.
Macha Allah. Am na solo.
Man tamit émission bi tey maa ngi koy may sama xarit, sama lépp, Baba Diop, ma nga ba Italie, tey mooy anniversaire am. Mais bu ñu demee ba ci kanam, am naa question bu ma bëgg a laaj sang bu tedd bi.
Incha Allah.
Ndax di nga ma ko may?
Bien sûr, bien sûr. Ci nga bokk, ci nga bokk. Alors ñu ngi ñëwaat ci yéen, ñu ngi ñëwaat ci yéen tout de suite lay doon. Mais laata loolu, Mouhamed, comme ni ñu koy defee guddi gu nekk, dañuy ànd ak suñu papa Ahmed Khalifa Niass ci islam ak jamono.
Laaye jii ma leen di wax ci alquran, kon Yàlla du ko wax. Te Yàlla mu ne wa qutia daabiru alladina kafaru, mu ne Yàlla dana dagg xottu taatu ñi nga yéefar yi. Baata daabiru alladina kafaru mooy xottu taat, waaw, wala sax kapitaat. Waaw, loolu mën naa nekk ci alquran. Yow ngay wax ñu naan li nga wax teggiinul, xanaa yéen a ëpp teggiin Yàlla. Kon nag ñi nga xam ne jàpp na ñoo gën a ñoo ëpp teggin Yàlla te ñoo ko dàq wax wax ju rafet, weddi nañ Yàlla kat, yéefar nañ ci fa Yàlla waxee ne wa man ahsanu min Allahi qiila, kan moo gën a rafet Yàlla wax? Ñoom ñu ne ñoo gën a rafet Yàlla wax, seen wax yi nañ ko denc ca fañ ko war a denc. Ok, kooku boobu mooy waaw. Léegi nag incha allahu taala, bés bu nekk rek ak la nga xam ne moo tolloo ak jamono ñoor koo génne. Nit ñi nag téléphone bi lañ xool, xooluñ mbind mi. Te Yàlla moo wax ci alxuraan, ci laaye ji nga xam ne am na ñoo xam ne ci yi gën a gudd ci laaye alxuraan yi la bokk. Ci fi mi ngi tàmbale yaa ayyuhal lazina izaa tadaayantum bidaynin, yéen jullit ñi bu ngeen leblantee, te jënd ak jaay ci leblante la bokk, tak sëy ci leblante la bokk. Waaw, mu ne bu ngeen leblantee faktubuhu, na ngeen ko bind. Moo xam dañ koo bind ci àlluwa, moo xam dañ koo bind ci leetar, moo xam dañ koo bind ci contrat, moo xam dañ koo bind ca mairie ba ci SMS wala email wala WhatsApp, doy na pour wane ni ñii sëy nañ. Ndax boo ñëwee gët ni góor ak jigéen ànd, ñu ne yéen ñaar leen boole, da ngeen a bokk ndey ak baay, ñu ne déet, lu leen boole, ñu ne dañuy sëy. Ah, sëy da ngeen di sëy, waa ñu ne la ah, ana luy firnde da ngeen di sëy? Nga ne diw ak diw ñoo ko fekke. Ci misaal Màkka, boo ñëwee bëgg a jël néeg yaak sa soxna, danañ la laaj firnde. Bu ñu leen yéen da ngeen di sëy, ñu ne ana lu yoone ne yéen a ngi sëy, ñu ne ilimaan diw ca Géejawaay ak diw ñoo ko seede, duñ leen jox nekk. Waaye boo génnee kayit wane ko, ñu ne leen dem leen. Kon nag SMS boobu mën nañ ko imprimer mu nekk kayit. SMS booba boo owee huissier, nañ jàpp ne ñaar ñooñu sëy SMS, kenn ka dafa dee, mais ki ci des bu indee huissier mu ñëw mu constaté SMS bi, ndax SMS bi mënta ñàkk ànd ak bés bi, maanaam date bi ak heure bi ak minute bi ak seconde yi. Loolu nag bu ko huissier bi constaté, jël kayitu constat bi jox la ko, nga dem assigné ñële pour sa ndono. Boo ko wonee tribunal, tribunal mën na cee basé atte ne sëb sëy wér na, boo waree donn donn, buñ la waree donn donn la. Kon nag may wax ne bi ma koy wax, li chinois di wax ne nit koo xam ne xel ma rëyul, boo ko joxoñee asamaan moom sa baaraam lay xool. SMS bi mbind mi la joxoñ, li nga xam ne lu indélébile la, mën nañ ko toujours remonter, retracer ko ba xam cosaan la. Ndax sax bu neexee tribunal mu laaj société bi nga xam ne moom moo joxe puce boobu, ndax am na Sénégal ñetti société. Société ya mën na leen a laaj bi loolu di am, ki yónnee SMS bi fu mu nekkoon, Ak ki jot SMS bi fu mu nekkoon, ñu génne ko ne kii mi ngi woon ci bopp koñ bii ci Ndakaaru, kii ma nga woon ca place.
Voilà, donc suñu papa Ahmed Khalifa Niass, lii la ñu indiloon tey. Donc tey revenir na encore ci sëy yi, peut-être des fois nuñ koy takkee par rapport ak SMS ak yeneen ak yeneen. Mu nekkoon lu am solo. Donc ci noonu la ñuy jàllee comme niñ koy defee guddi gu nekk ci ñaanu bés bi ak naafila bi, ànd ci ak suñu beneen papa, mu di papa Iran Ndao. Donc c'est tout de suite.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi nag, di ñaan Yàlla may ñu yeggale ko ci jàmm. Ñu fas nuyu nag waa Grand Plateau. Ginnaaw loolu ñu fa ñëw ak yéen nag ci naafile bés bi. Da ngay jàng Fatiha ndooy rakka bu njëkk bi, nga jàng 10 qul huwa ak benn, mooy 11 Ixlaas 11 fois ci rakka bu njëkk. Jàngal Fatiha, jàng 10 qul huwa ak benn, rakka bu njëkk. Rakka ñaareel nga jàngaat Fatiha, 10 qul huwa ak benn, nga toog taaya sëlmal. Loolu moo nekk naafile bés bi. Waaw, naafile nag dama leen koy firil ndax du olof, arab la, mooy xarmat, mooy xarmat. Pour ngeen mën ko comprendre, mooy xarmat. Maanaam ku ci kuy liggéey fii ñàkkul am na yeneen liggéey yoo làq ca côté ba. Jour yi nga liggéeyul fii nga dem liggéey feneen pour foraatu fa dara, comme kalaasu Muhammad gi ni ñuy def. Ah, loolu mooy naafile, loolu lay firi, mooy xarmat, mooy yokk sa yiw. Xam nga lii la Yàlla santoon, nga dolli ci lum la santul pour mu fay la loola. Kon lii mooy naafile gi. Faatee ngay jàng 10 qul huwa ak benn rakka bu jëkk, rakka ñaareel nga jàngat faatee 10 qul huwa ak benn, nga taaye sëlmal. Lii mooy naafile bis bi. Ñu dem ndooy ci ñaanu bis bi. Grand Plateau, ñaanu bis bi mooy Fatiha, nga jàng qul huwallahu ahad moom itam 10 yoon ak benn, mooy ñaanu bis bi. Soo paree nga yéene say bëgg-bëgg, yéene waale ci jaamu Yàlla yépp, ñaan ko ti def ko hadiya Yonent bi. Kon waa Grand Plateau, loolu moo nekkoon naafile bis bi, lii moo nekk ñaanu bis bi. Ñu ñaanal leen jigéen ñi ci ne ak góor ñi, yal na Yàlla yokk seen wërsëg, ubbi leen bunti xéewal yi ba kenn ku ne li nga yéene nga mën ko def. Ay ci ñu bàyyi leen ngeen continuer seen liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Voilà, donc suñu papa Iran Ndao, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Li mu indi woon amaana am na solo comme ni mu koy defee guddi gu nekk. Ci noonu aussi, avant ñuy ñëwaat ci débat bi, xam naa ñoom Fatam ak ñoom day dime ñu ngi xaar Haj Mansour. Ah, dañuy dem société, ànd ci ak kii di Nana Aïdara. Donc Nana, ñu ngi lay nuyuwaat. Tey lan nga ñu indil ci sa rubrique société?
Maa ngi lay fayaat di nuyuwaat aussi ñi ma bokk plateau bi. Tey nag société dañuy ñëw rek ci décision bi nga xam ne préfet de Dakar da koo jël, Alioune Badara Samb, par rapport ak marché yi. Mu nekk loo xam ne ni métti na lool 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 pour askan wi. Donc mun nañu seetaan benn reportage boo xam ne sekk nañ ko ak Omar Cissé, dellu si waat ci plateau bi.
Loolu it jàpp nañ ne contexte bi fi mu toll nii gënul, baaxul, parce que li ñu wax ci moo waral loi bi mooy distanciation sociale. Waaye ñun am nay proposition yoo xam ne def nañ te lu jiitu muy génn loi bi fekkoon na ñu nekkoon ci, te jàpp nañ ne bu ñu defee loolu du yàqal kenn, ndax ñun commerçant yi dañoo weex du comme ni ma koy waxee.
Donc ñu koy remercier bu baax a baax, moom mooy président association des commerçants et industriels du Sénégal, Omar Cissé. Donc décision bi nga xam ne préfet da koo jël nene moom dafa ne lundi, mercredi ak vendredi Marché yi dañuy jaay produit, ñi nga xam ne ñooy jaay produit alimentaire, ñoom lañ ko jagleel. Yeneen jours yi ci des, lu ci mel ni ma xool, mardi et jeudi seulement, ñi nga xam ne jaay ñu produit alimentaire ñu jagleel leen ko. Week-end bi ñu tëj marché yi. Léegi nag li askan wi di wax mooy est-ce que du am effet sax inverse bi? Parce que boo xamee ni tey kat lundi bii nii.